Maanaam ayatal kursi yi daal, waxtu woo ko jàngee, mel na ni buñ xaajoon alxuraan ñeenti xaaj, jàng nga benn xaaj bi. Dana tolloog daal xaajub 10 isib ak 5 daal lay peese. Soo xaajee alxuraan ñeenti xaaj, benn xaaj bi lay tollool. Wa kullu man, képp ka nga xam ni yaqra'uha, dana ko jàng, bu ay kulli fardin, ci ginnaaw jëpp farata, fajaa dikk na bi xayril xard, ci ngën ji bor, indi na daal ngën ji bor, lebal ko suñu borom da is ngir lam yàkkul nekkul yom na oxoo di tere ko mi na duxoolu ci tàbbi li jànnati laahi, ñeel àjjana Yàlla ja, si waa mawti ndare dewe yesolu googu dana songe. Boo dee def daal, foo jullee farata rek jàng ayatul kursi aw yoon, faatu rek lay tee tàbbi àjjana ja. Wa in qara'ta, ndem jàng nga al ayatayni, ñaari aaya yi, yaa fataa, yow cam si, xibbal awaani, ci mujjug Baqara, mujjug suratul Baqarati, maanaam ñaari laay bi mujj ci Baqara, kafataaka, ñu doy la walis taxaw guddi julli, fas bitaa saxal, fas butaa saxal da. Wa in qara'ta, ndem jàng nga axiral Imraan, mujjug Ali Imran, fii laylatin, ci guddi, xubban, ngir sopp ridar rahmaani, ngërëmal aji yërëme ji, kataba, bind rabbu ko sa borom al aliyul qadri, al aliyul qadri, ba di aji kawe ji daraja, làkka ñeel la xiyaama laylatin, taxaw guddi ba bët set, bil ajri, ci yor. Maanaam saa boo jàngee mujjug Ali Imran daal ci guddi ngir sàkku ci ngërëmal Yàlla, suñ borom dana la bindal tuyaabay ku fanaanee julli ba bët set. Wa in xaraata, ndeem di nga jàng suuratu duxaani, suuratu duxaan, fii laylatin, ci guddi, asbaxta, da nga xëy, asbaxta, nga xëy dal xufraan, di boroomu njëggal, li annahu, ngir nekk moom, sab'una alfa malakin, 70,000 malaayika, yastaxfiroona, danañu jégglu, làkka ñeel la, indal malik, fas buur ba di. Waalam, xamal bi anna suuratu rahmaani, ni ki suuratu rahmaan tudd a def na wooye ko al uruus, siit ba saax yow sama àndaale, lil quraan, ci alquran bi. Wax ni suuratu rahmaan daal baax na ba baax ko gu yéeme la. Moom wax nañu ne sax mooy siitu saar yi ci alxuraan. Rasul hadidi, bopp adit, yaa axi, yow sama mbokk, lil aayati, ba aaya ja jeex, ruwee solof na àndandoo ni ki moom ka alfi aaya, ni baaxe na ni junniy aaya. Soo ko jàngee benn yoon daal, mel na ni jàng nga junniy laaya. Wal kaafiruuna ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna, nasru rabbi sha'ni, ndimbalal borom mbir mi, muy qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak isaa jaa nasrullahi, tastadilaani, danañu tolloog rubu alxuraani, ñeenteelu xaajub alxuraan bi. Boo ko xaajee ñeenti xaaj, benn xaaj ba tolloo nañu moom de. Wala aadiyaati, wala aadiyaati, wa isaa sulsilati ak isaa sulsilati, taadilu, dana tolloog kullun képp nisfuhu, genn wàllu alxuraan fil musbati, ci lu ñu saxal la. Wa suratul ixlaas, suratul ixlaas, yaa ixwaan, yéen mbokk yi, taadilu, dana tolloog aydan ba tey sulusal quraan yi. Boo xaajee alxuraan ñetti xaaj, benn xaaj ba soo ko jàngee mel na ni jàng nga benn xaaju alxuraan, ñetteelu xaaju alxuraan. Wa in takun, ndem nekk nga, wa in takun, ndem da nga nekk xaare ahadi, aji jàng ko fii kulli yawmin, ci bépp bis, minal ayaami, ci bis yi, raa an 200, xilli, yow sama mbokk, yow sama xarit, mu xëyee fareef an ka ci yow sunoo ba noonin, bàkkaarub 50 aman, ci ay at, dañ la faral bàkkaarub 50 at. Soo ko jàngee ci bis, bis bu ne, boo ko def bis bu da nga jàng ko 200, dañ la faral bàkkaarub 50 at. Ilaa du yoona ndare ay bor nag, xat rama yoo xam, xat rama yoo xam ne sàkku na ko rabbuha, borom, ndare bor boo xam ne bi da nga ko yoral nit, borom di la ko fayu, kooka moom bokku ci. Waaye lu dul loolu dañ la jéggal, faral bàkkaaru 50 at ci ginnaaw. Wa in xarataha, ndem jàng nga ko la des salaati, fas julli ga, wa xayriha, ak ci lu dul julli, min kulli ma aw xaati, ci wépp waxtu, kataba, bind rabbu ko sa borom lakka ñeel la albaraata, set, min naarihi, ci sawaraam ba. Fal tuksiri, na ngay bari alxiraata, jàng ga. Fa kullu fal tuksiri, na ngay bari alxiraata, jàng moom suratul Ixlaas, xul huwallaahu ahadun ba saar yu jeex. Fa kullu man qara'aha, fa kullu man, képp ki nga xam ne qara'aha, jàng na ko, isnay asara, 12, bu ayda sub in, ginnaaw jullik suba, fa ka annama qara'an, daanaka ni ki jàng na kullal qur'aani, Alxuraan jëpp soo ko jàngee 12 yoon ginnaaw julli suba daal, mel na ne jàng nga alxuraan arbaan ñeenti yoon bi. Wakaana te nekk na afdala ahlil ardi, bokk ci ñi gën a baax ci ñooñ suuf. Yow man bis, yow man bis ba nga xam ne xaana teew na ci bis boobee mu ko defee daal, moo bokk ci ñi gën ci kaw suuf di. Su ma la taani topp ñaar ñi bax daa gannaaw ba fii musafi ci ab kaamil, afdalu moo gën maa la nga xam ne istaasta musuloo nga bihi ci moom faqta fi xem ci ñaar yi ci topp muy fàllax ak naasi bi. Wala sa fi tawreet yi nekkul ci tawreet wala injil ak linjil misluhuma lu mel ni fàllax ak naasi, wala bi sa tansil newul ci alxuraan ji ñuy jàng sax. Lu mën a musuloo ni fàllax ak naasi daal amul ci tawreet ak linjil, amul ci alxuraan itam. Wayin xarata ndeem jàng nga tey ni yaar yi muy fàllax ak naasi sab an sab an nga jàng ko bu ci ne juróom-ñaari yoon, bil ummi nga boole ko fatiha wala ixlaas ak xul walaaw tilka sab bu ci ne nga def ko juróom-ñaar, lixlaas, xul fatiha ak fàllax ak naasi ak lixlaas bu ci ne nga jàng ko juróom-ñaar yoon ba da salaati jumaatin ginnaaw julli àjjuma, xablal kalaam yi jëkk ngay wax, saani rijlayka ngay lem say tànk ñaari tànk, axaasaka dana musal la asalaamu aji musal ji min kulli shay'in ci wépp ay yettaqi yow da nga wattandiku, dana wattandiku ko almaru as cam ilaa jumaatin ba ci àjjuma uxraa jeneen bittifaaxin ci dëppoo nuqi la goo xam ne toxaleef na ko. Dafa wax ne bu bisu àjjuma nga julli àjjuma ba noppi jógagoo fi nga toog benkarteegoo say tànk sax, nga jàng fatiha ak fàllaxe ak naasi ak xulwalaaw juróom-ñaari yoon. Fatiha, xulwalaaw, fàllaxe, naasi bu ci ne nga jàng ko juróom-ñaari yoon, Yàlla dana la fegal lépp lu ñuy wattandiku ci àjjuma jooju ba àjjuma ji dellu si. Qiraatul kahfi, jàng sóoratu kahfi bi yawmil jumaati ci bisub àjjuma, ajaluma mooy ngeen ci la nga xam ne iltamas sa sàkk na bii ci moom, iltamas sa sàkk nga bii ci moom almanfaata njariñ. Wa in biha, wa in xarataha ndem jàng nga ko biha ci moom li raxbati ngir so aajo, urdi joj da nga gër, urdi a def na leeral bay na ko sa diggante wa baynal kaabati ak kaaba gi. Tuniiru dana leeral aydan ba tey bay na jumaatay ni diggante ñaari àjjuma, xat xure at joj jàngeef na ko fiihaa ci moom bi xëyri may ni ci lu dul fende. Soo ko jàngee ba àjjuma ji del si nga jàngaat ko, diggante ñaari àjjuma yi danañ la ko leeralal. Wa qaari woon aji jàng yaasin, sóoratu yaasin, yoo ko faru def na jéggal laxoo ñeel ko jamia ma mbooleem la nga xam ne alayhi waroon na ko, faqbal na nga jublu kullahu léppam di lépp lu ne lu la waroon rek ci bàkkaar des na ko sippil di. Waxay suma adamta waxtu woo saxalee yaa xamimi yow sama xarit qiraatal kursi jàng ayatal kursi lil azimi ba ci baatub asim bi ba laaya ja jeex rek, wa sóoratu duxaane ak sóoratu duxaan ba saar wi jeex, fil ma sóori ci la ñu bind, wa awalal xaafiri ak bopp sóoratu xaafir lil masiri ba ci baatub masiri, baada sabaaxi ginnaaw suba wal masaay ak ngoon, suba gu ne ak ngoon gu ne abadan faaw. Ku fii te fegaleef la bay na zeyni diggante yi la ñaar, diggante suba ak ngoon rek la jublu, kullama radan jépp alkande bi. Wa man yaqul ku wax na, maanaam boo boolee yooyu jàng ko rek la ne diggante suba ngoon dañ la fi fegal alkande ju nekk. Doxaan ak ayatal kursi ak doxaan ak awalu xaafir bi. Wa man yaqul ku wax na subhaana sil mulki, baatu subhaana sil mulki ilaa tamaamihi ba ñaan ko jeex, li wajhi rabbin ngir jëmi buur xat alaa boo xam ne ba kawe na, fii yawmin ci bis aw fii jumaatin wala ci àjjuma aw shahrin wala weer lu mu ci mën a doon su aw sanatin wala at, yaxfiru dana jéggal loxoo ñeel ko sol amri borom mbir ma su nooba tilka sanati bàkkaaru at moo male allati ma nga xam ne bàkkaaru at ma allati ma nga xam ne xat xaalaxaa wax na ko bihaa ci moom, faxta ni man na nga màng wante bihaa te nga yeewu de. Mu ni ñaan gi soo ko jàngee ci àjjuma wala bis wala weer wala mu at sax, Yàlla dana la jéggal bàkkaaru at moom mépp. Muy subhaana sil mulki wal malakut, subhaana sil isati wal jabarut, subhaanal hayyi si laa yamut, subuhun qudusun rabbul malaayikati war ruux. Foofu la yam di. Mu ni sayyidul istixfaar yi, sangu baat yi ñuy way jégli muy sayyidul istixfaar ak ñaan la ba tey. Man xaraa ko jàng na loxo ñeel ko fi sobhi ci suba wal masaayi ak ci ngoom naa la dana am rafaran ak tuuf ak njéggal de. Maanaam ku jàng sayyidul istixfaar daal, moo xam suba nga ko jàng wala ngoon, wala boo ko jàngee, boo ko dee jàng suba ngoon, Yàlla dana la jéggal say bàkkaar. Fay suma kullimta waxtu waxee ak yow, waxee feek yow bil fudooli ci ay caaxaan, waxtu wu nit bëgg bu ñu la bëggee waxloo ay caaxaan, Na nga bañ. Bu boobaa da ngay bañ ba noppi fa mil na nga jàng ila tasbihi jëm ci sàbbaa, na nga sàbbaal Yàlla, wa tahlili, wala nga wax laa ilaha illallah, subhanallah, wala nga wax laa ilaha illallah, awistajib, wala nga tontu bi hamdin ci alhamdulillahi rabbil alamin, aw bi nafiin, wala nga dàq bi, aw bi nafiil awli, wala ci dàq kàttan, wal quwwati ak nafil awli, ci dàq pexe, wal quwwati ak kàttan. Yaa oxee yow mbokk yi, na nga wax subhanallah, wala nga wax bismillahi rahmaani rahim, wala nga wax alhamdulillahi rabbil alamin, wala laa hawla wala quwwata. Bi an taqulu subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al asim, wa taqulu subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Wa zalika, loolu xayrun moo gën mina dunya ci àddina wa ma fiha. Fa ahrar kalaamul fuduli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mooy ñaan gi mu bind ci suuf noonu rek, mooy li ñuy wax baaxiyaatu saalihaat. An xayri rabbina, jële ci suñu borom, ay istixfaarin wala jégglu, an xayri rabbina, ci lu dul suñu, dàq kàttan ak pexe ci lu dul Yàlla. Wasa aw istaxfir, wala nga jégglu, wa fikratin, xalaat, fi layli, ci guddi, wa nahaari, ak bëccëg. Fa xay suma xalaba, waxtu wu notee alkara nga ment jufoon ak say bët. Fa kaa bi dan na nga jànkonte ak moom bi ru koy aatin ci ay ràkka tusab, kon def na yool la. Waxtu woo xamante ni yaa ngi ay nelaw lay bëgg a not guddi rek, na nga jànkonte ak nelaw yi ci jóg julli ñaari ràkka, ndax say nelaw naaw de. Wala takun, bul nekk zaaka salin di boroomuk taayel isi ngir alxayaatu dund muddatuha diiram ba xalilatun aji néew la, fax sa ragalal alfawaata faat. Nit ku baax day moytandiku waxtu di ko faat. Kon nag boo bëggee na lam la waxoon ci ginnaaw rek, boo naree nelaw guddi gi ba mu jeex, soo gëmmentoo di jaayoo rek, jógal fexee julli ñaari ràkka bala ngaa nelaw, nga julli ñaari ràkka ngir bañ a neenal guddi gi wala aw yiw di la fàdd. Wayaa axi, yow sama mbokk, wayaa axi, yow sama mbokk, alxiibata jëw, war riyaa ak njëstal, maan bool maal uj bi, ànd ak uj bi, ànd ak aaw, wala xasadi ak kiñaan, wal kii wa daa na nga bàyyi, wa waaw gi daa ji nga koy booleel, wa daa na nga bàyyi, yaa axi, yow sama mbokk, alxiibata jëw, wal riyaa ak ngistal, maal uj bi ànd ak aaw, wal xasadi ak iñaan, wal kibri ak rëy, wa adami rahmati ak ñàkk yërmande lil insaani ci nit ñi, mooy soxar rek, ñàkk yërmande, wa xubbi rifatin ak bëggu yëkkatiku alal aqraani ci say sag maas, koo gis defe ne yaa ko gën di. Fokk lu man képp ki nga xam ne jamaaha boole na yi ma la wax, awixtawaa wala mu làq waaxidatan lenn min haa ci yi ma la limal, fa xaasirun aji perte la tawaajoo xam ne alkuna di. Li annaha ngir naka moom too ñoom yi ma la limal muy juróom-ñaar yi, tooji bu dana waral raddal amali delloog jëf. Day tax jaamu Yàlla gi ngay jaamu Yàlla di la ko delloo, da la ko fay. Yàlla na ci Yàlla musal di. Ila la si ci nga xam ne alim amilahoo jëfoon na ko, fal taqili na nga xellu. Awradahoo rotal na ko raisuna kilifa sunu alxasaali, xasaali, imaam xasaali moo wax loolu de. Alayhi Yàlla nekk ci moom sarmadan faaw rida alwaali ngërëmal buur ba. Waxoo moom hadiisun, hadiis la jaa boo xam ne dikk na an xayri rusuli jóge ci ngën ji yonent. Imaam xasaali wax na ko ne hadiis la boo xam ne yonent bee ko indi. Min ajlihi ngir loo hadiis boobu sax bakkaa la jooye woon Maas ibnu Jabal, Maas ibnu Jabal kenn la ci saaba yi, dafa jooyoon de ci ngir hadiis boobu. Mabda'uha tàmbali bi hadiis ba anna rasul ni ki yonent bi salla Yàlla na doolu xewal musallimante aji musal alayhi ci moom rabbu buur ala boobu kawe na, buur bu kawe Yàlla na ko dolli xewal. Rakiba war na yawman bis murdifan di aji togg Maasan Maas. Yonent bi dafa am benn bis muy dem ànd ak Maas togg ko ci daabaam. Alayhi Yàlla nekk ci moom ridwaanul la si ngërëmul ka nga xam ni aasa musal na ko de. Wa rafaate mu yëkkati al muxtaaru ku ñu tànn ko mu yonent bi lis samaa i jëme ci asamaan basarahu ab gisam xaamidan xaamida sil ala idi aji sant boroom xéewal yi. Waxaala mu wax yaa Muaasun yow Muaas baada maftakara ginnaaw bu mu xalaatee xaalal wax na loxoo ñeel ko labbayka wuyu naa la yow yonent bi yaa xayral rusul yaa xayral basar yow ngën ji yonent bi. Mu ne yonent bi bi mu toggee Muaas dafa jekki-jekki xool yëkkate ba gisam ci asamaan di xalaat ba mu yàgg mu ni mu woo Muaas na ko yaa Muaas, Muaas ne ko labbayka yaa xayral basar. Xaala mu wax yonent bi loxoo ñeel ko inni ni ki man muhaddisun aji waxtaane làkka ñeel la hadiisan waxtaan woo xam ni in xafistahu ndem mokkal nga ko nafa aka mu jëriñ la laakin waaye nag in dayaxtahu ndem sànk nga ko nag xataata dog nga dog maa la nga xam ne làkka ñeel na la minal ujjati ci aw lay inde si samaan yi borom asamaan yi.
Muaas, maa ngi lay nettali waxtaan woo xam ne nii soo ko mokkalee dina la doy aw lay ëllëg te dina la amal njariñ. Soo sàgganee ba mu fëtt ko nag, doo bu ëllëgee doo am aw lay sa digg ak sa borom de. Summa xas sa topp mu nettali alayhi ci moom maa nga la nga xam ne xas sa nettali na ko ilaa axirihi ba nettali ba jeex. Faxtam mu jàq xalban ci ab xol wa wajalan ak njàqare. Muaas jàq lool, tiit. Summa bakkaa topp mu jooy, radiya Yàlla na gërëm anhu ci moom allahu Yàlla. Muaas daal di jàq lool, tiit ba loolaa ko tax a jooy di. Wakkul Yàlla na ko Yàlla gërëm wakkuli man ak képp nga xam ne xat waalaahu méng na ko fi diini ci diine di. Bi mu nettalee, bi ko yonent bi nettalee nettali rek, Muaas dafa daal di jooy. Nettali ba dafa am juróom-ñaar yu mu lim fii. Daf ko wax ne ko juróom-ñaar yi ma la tere, benn bu ci nekk juróom-ñaari asamaan yi suñu borom sàkk na malaayka mu fa nekk moo xam ne su ñu bindee, su nit ki jëfee jëf ji ba ñu bind ko ba di ko yóbbu, jëmi ale ko tàmbalee ci asamaan su jëkk si ba ci su mujj sa, asamaan su ci nekk am na malaayka mu fa nekk moo xam ne am na lu muy seet ci lenn ci yii ma la aaye. Su ko ca gisee benn, da ko koy delloo. Mu tàmbalee ci jëw. Malaayka mu njëkk mi jëw lay seet, mi ci topp njistal muy ñaar, mi ci topp xaaw mooy naw sa jëf, mi ci topp kiñaan, mi ci topp rëy muy juróom, mi ci topp ñàkk yërmande ci doomu aadama yi muy juróom benn, mi ci topp di xoggale ko ci sa kaw yi moroom di defe ne yaa leen gën di. Jikko yooyu jikko la yoo xam ni ku ci yore benn, malaayika ma ne ca asamaan sa tolloog booba, bu jëf ja àggee ba foofu da koy delloowaat, suñu borom xëppaat ko ki jëfoon jëf ji. Bi Musa Maas déggee loolu nag la jàq, xam ni mucc jafe na loolu, mu jàq ba loolaa ko tax a jooy di. Kon loolu mooy nettali bi, noonu la ko yonent bi waxe woon Maas. Kon sëñ bi mi ngi ñuy dénk ñu moytandiku juróom-ñaar yooyu, muy jëw ak rëy ak ngistal ak aaw naw sa jëf ak iñaan ak rëy ak ñàkk yërmande ci jaami Yàlla yi ak koo gis defe ne yaa ko gën, di jéem a sut sag maas, di jéem a féete kaw sag maas ci àddina dong tax nga di ko def de. Jéem a gën a baax sa maas moom wàññiwul dara moom di, waaye jéem leen a gën ngir àddina rek moo baaxul di. Fal nan sarif nan soppi ko aydan ba tey ilal aadaa bi jëm ci ay teggin bi. Léegi nag mu tëj téere bi ba tey ci àggale ko ci ay teggin bi. Li koy tàkkoo nag ngir na nekk aaxiral kitaab yi di mujjug téere bi di. Léegi nag ma tëje téere bi ci wax ci aslëf ci ay teggin, ñu àggale ko waxtaan wi. Naqulu danañu wax ne min ha bokk na ci ay teggin al ihtimaamu yittewoo bi umóorin ci ay mbir Allah xamoo xam ne aj na ràbb naa sunu borom alayha ci moom fi dóoru ci jamono xaatimatan ci ak mucc xusnaa gu rafet xunaa fii ci àdduna, xusnaa xaa goo xam ne làq nañ ko unaa fii ci àdduna. Rasaxanaa Yàlla na wërsëgal nu allahu Yàlla xatan ëllëg, Yàlla na nu ko Yàlla wërsëgalee xatan ëllëg iyaaha moom di. Bokk na ci ay teggin lépp luñ xam loo xam ne ni nee ñu ku ko def am mujj gu rafet fii ci àddina, nga yittewoo loola. Yàlla na nu Yàlla defal mujj gu rafet àdduna ak àllaaxira. Bi man ni ci xéewalam yi wama xawaa wama ak la nga xam ne xawaa làq na ko minal karame ci tedd nga de, wal fadli ak ngëneel, wal rahmati ak yërmande, wal lutfi ak ñeewante al aami ga di matale de. Xadin taxat yem na, xadin taxat yem na Masaalikul Jinaani, taalifu Masaalikul Jinaan bi xusni aw ni rabbinaa ci rafetu ndimbalal suñu borom alman naa ni bay aji xéewale de. Léegi nag Masaalikul Jinaan Yàlla dimbali nañu ci xéewalam nga ba àgg na fii la yem di. Alhamdu ak cant lillaahi ñeel na Yàlla allasi ma nga xam ne xat am kan xat ak ma la mottali na kitaabana sunu téere bii di Masaalikul Jinaan min bax di ma ci ginnaaw ba nga xam ne xat soxlaal na ko. Ginnaaw ba mu soxlaalee ba ñu jublu ci di ko taalif, ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne nii dimbali nañu ba mu àgg. Nas man muy aw woy woo xam ne nii xadix taxara xeeb na addurra wurusu dur wal yaaxoota ak yaaxut wal marjaana ak marjaan mun subaana waxtu wu feeñee. Téere la boo xam ne bi daal rafet na ba dàq wurusu dur ak yaaxoot ak marjaan. Xadix tawaa làq na moom Masaalikul Jinaan tasfiyatal xuloo bi sellalu xol yi min kulli ma ci lépp la nga xam ne yufdi dana bijjee ilal uyoo bi jëmee ci ay ayib. Masaalikul Jinaan daal lépp loo xam ne nii luy xëcc nit di ko jëmale ci di ko yóbbee ay ayib la rek, sellal na lépp luy sellal luy jëme ci ay ayib rek, sellal na xol yi ci lépp luy jëme ci ay ayib di. Is ngir lu tax ma wax la loolu, is ngir fii nekk na ci maa la nga xam ni Min is ngir fii nekk na ci maa la nga xam ne min xikami tasawuf, ci xikami tasawuf, yàkk maa la nga xam ne yàkkaadu dana yàkkaadu yoxu ni dana xaw a doy min ikami tasawuf ci is ngir fii nekk na ci maa la nga xam ne yàkkaadu yox ni dana xaw a doy an jamihi suxufi ci mboolem téere yi, min ikami tasawuf, ci àttee tasawuf di ci ikami tasawuf. Indi naa ci loo xam ne daal ci àttee tasawuf ak leeral tasawuf loo xam ne soo ci yemoon képp sax daanaka dana xaw a doy ci wàllis ngay jàng beneen téere tasawuf di. Loolu rek la jubloo wax de. Bi fadli dil jalaali, ci ngëneelul borom màgg gi, wala ikraami boori ko yàlla na barkeele fii ci moom jaaliban di aji bijji maraami sama càkkutef di. Jaalahu yàlla na def ko allahu yàlla li man ñeel ki nga xam ne xat salaka sóobu na man hajaxoo ngërëm ma mas lakan muy ab sóobukaay ilal jinaan jëm ci àjjana de. Maanaam képp ku jàng Masaalikul Jinaan daal, yàlla na la ko yàlla defal muy tur wi wuyu la, muy sóobukaay bu àjjana de. Li téere turu téere bi tekki daal, képp ku jàng téere bi jublu ci ngir jariñoo ci, yàlla na la turu téere bi wuyu, muy yàlla na sa yoon wi ngay jaare ba tàbbi àjjana de. Wa ja'alate mu def ak sawaaba yool ba lii ñeel ma arridwaana ngërëm, tafaddulan muy ngëneel, wala afwa ak tafaddulan ngir baax, wala afwa ak njéggal, wala xufraana ak wala afwa ak bale, wala xufraana ak njéggal. Afwa xufraana yëpp benn la rek, waaye ñaari baat yu bokk prix ñaari bu dendee da ngay firee nii ci wolof, indiwaat yeneen wolof yu wolof moom ndax mu gën a leer. Mu ni daal maa ngi yàlla na moo ci yàlla defal ab yoon ak ngërëm ci ba defale moo ko nag ci baaxam nga, wala afwa ak bale, wala xufraana ak njéggal de, wala bishra ak mbég, wala anwaara ak leer fil xabri defale moo ko nag ci bàmmeel xadan ëllëg, wala am na ak wóolu yowmal xaw fi ci bisub ragal ba, min kulli raa ci jépp alkande de. Wa asbata te mu saxal as salaata dolli ko xéewal, wa salaama ak dolli ko musal alal la si ci ki nga xam ni jalaa wuññi na anna walis nu aw salaama lëndëm. Yàlla na yàlla def salaatu ak salaamu defal ko ki nga xam ne nii moo ñu wuññil ak lëndëm ba mu leer. Li lëndëmoon moo ñu ko wuññil ba mu leer naññ. Kooku mooy kan? Muhammadan Muhammad al maj ool kadi ku ñu def afdala nabiyin muy ngën ci yonent. Muhammad mi nga xam ne yàlla def na ko muy ngën ci yonent. Fa ràmmate mu yéwénal aala aqrabin mbirum aji jege muy mbokk, wa ajnabin akub jàmbur, wa alihi ak ñoñam ña, wa sahbihi ak saxaabaam ya, aw ubbaadi ña di way jaamu yàlla, wa kulli muqtafin ak képp kuy aji xeñtu, képp kuy aji xeñtu lañ nekkoon minal ibaadi ci jaam ñi di. Yàlla na yàlla def salaatu ak salaamu defal ko yonent bi ak saxaabaam yi ak ñoñam ñi ak képp koo xam ni ku doon xeñtu yoon wi ñu jaaroon la ci jaami yàlla yi. Mu def ko nag maa nafaa feeg mi ngi jëriñ allahu yàlla bi ilmin naasimihi ci xamuk aji woy ji, bi fadlihi ci ngëneelam la fanaa la ba muy am usnul xaatima, mujj gu rafet. Feeg yàllaa ngi defal aji woy ji xam-xam boo xam ne bii ci lay woyee di ko jëfandikoo ba am mujj gu rafet. Yàlla na salaatu ak salaamu boobu am te yàlla defal nu mujj gu rafet. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Masaalikul Jinaan foofu la yem. Ñu ñaan yàlla defal nu mboolem baat bu ci nekk wala araf ñun ñi ko ci képp koo xam ni ku ko déglu la wala nga jàng ko wala nga bind téere bi na mu ko ñaane woon ci bopp ba rek, ñaan googu yàlla nañu ko yàlla defal te defal nu saadatu daarayni ak mujj gu rafet ak dimbali ñu ba lépp lu muy muslu ci téere bi yàlla musal nu ci, lépp lu mu ci ñoddee tam yàlla ñoddil nu ko ci darajay yonent bi ak Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne nii moo doon taalif téere bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon ñu waaj rek ngir gannaaw juróom-ñaari téere yi nga xam ne moom lañ mujjoon a taamoo jàng ngir tàmbalee ko njàngum xam-xam ci njaareem, te li ci ëpp ci lu daan ko jaare ci Sëriñ Mouhamadou Lamine ngir barkeeloo ko ci li nga xamante ni lii yu ci bari sëriñ bee ko tëralaloon boppam wala mu sol ko ci baaxam nga. Juróom-ñaari téere yi foofu la yam. Am na yeneen yu ci kii sax, waaye li waral ma yamale ko foofu moom ci wàllu kii bi, juróom-ñaar yooyu rek laa jàngoon. Yi ci des xam naa ko nii rek ngir lu ci bari dikk na ci juróom-ñaar yi, waaye juróom-ñaar yooyu rek laa tëraloon, moo tax ba moom rek laay mën a tafsiraat Di ci def bande bi. Xam naa la ci des rek mooy ñu jéem a jàll ci taalifu Saadatu Tulaab, muy taalif yi nga xam ne sëriñ bi da koo taalif di ci jàngale fànnuk naxwu di. Su jàllee yeneen téere yi ñeneen ñi ci des def yooyaa ciy sës di. Ba tey rek li ñu daan sàkku ci yéen bokki taalibe yi, ñu ngi koy sàkku muy képp koo xam ne nii déglu nga bande bi, loo ci nemmiku ci lu ci des ci wàllu maanaam moo xam ne dama koo jaxase, indee ko noo xam ne bokkut ak la tax maanaamaa jóg, wala baat boo xam ne bii ni ma ko firee bokkul ak li baat bi firi, wala aw woy wu ñu jël, wala baat boo xam ne dafa prix mi dafa des, wala lépp loo xam ne lu niroog njuumte la wala lu des daal, ñi ngi ñaan képp koo xam ne nii nemmiku nga ko ci, nga fexe ba jote ak ñun, moo xam dañuy gise wala fa nga gise kaset bi wala ka nga ko gis leel wala barab yi nga xam ne nii su fa jaaree danañ ci mën a jot, nga def ci ndimbal ngir ñu fexe koo xam. Kaset yi ay jumtukaay yu ñuy tiim di wax rek la ak di ko jëfandikoo. Niñ ko ci defee woon mënees na koo toppaat ba dindi njuumte la, defaraat ko ba mënees koo jariñoo. Lu ci ndax doomu aadama du mat, te am na ci loo xam ni mën naa am ki ma koy tëralal indi ko, ma des koo dégg indee ko neneen. Mën naa am muy loo xam ne nii sax xëy na leen nañ ma ko waxoon danaa ko xam, waaye manqué doomu aadama jàpp ma ba bi may wax ma jubloo wax dara wax leneen, wala ma di wax dara am lu ma war a indi fàtte ko jël ko, wala dara lu ci des lu ci des daal te des ci manqué doomu aadama. Ñi ngi sàkku ci bokki jullit yi ak bokki taalibe yi, képp ku ko ci nemmiku rek nga def ci ab coono akub yëngutu bañ yëg ko, ndax lu dul loola boo bu ñu ko ca bàyyee ki nga xam ne nii xamut moom bu ko gisee loola da koy daay doy mu jël ko di ko jëfandikoo, te bu boobaa mën naa am neneen nu muy demee noo xam ne nii mooy gën, comme luy tasaaroo lay doon nit ñi di ko jël di ko jëfandikoo. Liñ ci bëgg rek mooy lu ci nekk ñu topp ko ba mu leer, lu ci des te dese ci man ñu fexe ba ñu jot ko, delloosi ko ba mu melaat na mu war a mel. Moo xam ni ma ko waxee rek, maanaam ba masque gu damm, wala baat buñ firi te nañ ko firee du noonu, wala maanaam moo xam ne nii na ma ko waxee dafa des, wala loo xam ne nii dama koy jàng ba àggal war koo leeral, manqué doomu aadama fàtte ma ba ma jàpp ma ba ma fàtte leeral bi, tëb ko te waxuma ko. Ku ko ci seetlu rek na nga fexe ba ni nga jote ci bande bi nga fexe ba def ay yëngatu ba ma mën cee jot, defaraat ko ba mu aw yoon, ba bu melul nañ ko bëggee tam mu am njariñ ba mënees ko jariñoo. Lépp luñ ci indi ci waxin woo xam ni maanaam waxin wu desee tegginu la, wala waxin woo xam ni demewul na mu war a demee, ñi ngi koy jégglu te xam ni maanaam du ak man sax, waaye yéene rek moo ñu jàpp ñu nekk ci di yëngatu, waaye du suñu man, du suñu xam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe Cheikh Abdou Salam Diène. Ba beneen yoon, jàmm ak jàmm.